Dafa mel ni maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax bésam sama bés la, gis sama bis ni mu ciy sonne, ni mu ciy daj. Moo tax lépp too faytoo daal.
Sa xel dal na.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na Yàlla defal ndam lu sedd guy. Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Dégg nga loola, nee na xelam dal na parce que ñoom ñoo entraîné ndoo, ah ñoo waajandoo. Moo tax lamb dafa doy waar. Si sa lamb bu tollee fii day doy waar parce que ñi la gën a jege ngay gis ñu commencé di génn benn par benn, nga gis ñu commencé defaraat ngemb li di ko takkaat mu dëgër. Xoolal ma loolu, macha Allah, ngi noonu di daw. Ndeysaan, mi ngi ci dernier réglage yi fi ngay gis nii, mi ngi noonu. Gis nga Boy Niang moom moo ko indi di waaj ak moom. Macha Allah, ngi noonu naan leen def leen ndànk. Nee na amul yàqamte, amul dara, ndànk lay wax.
Ma ne ko yabuñu sax.
Pourquoi ngeen dalloo ko?
Non, parce que moo ëpp doole, moo gën a doon xale te moo gën a nekk ci làmb ji. Kon na teg mbiram yi ci yoon, ñëw daan majji majji mii xaw ma ñëw ñu dem suñu yoon.
Mais gars yi neen majji majji lim entraîné fii ci combat bi mosu ko entraîné.
Kon de jaaxal na ma, entraîné la nga mos a entraîné ba pare sa yaram di lapax lapaxi nii. Kii di yabax yabaxi nii nga naan ma ay lim entraîné ci làmb kii bu dalanteeg booy bi Yàlla bu mu damm sax. Mooy kii day gaañu ji rek incha Allah.
Lay wax ni
Moo dañ koy gaañi, day gaañu.
Dégg nga loolu? Gaa yaa ngi ci wàccaay bi, gis nga Boy Niang mi ngi ci wàccaay bi. Combat bi am na fu mu ko toll moom Boy Niang. Madji ngi noonu ci dernier réglage yi, gis nga gaa yi. Moo tax saa su ne nee naa la làmb bu ndaw amatul. Làmb yëpp léegi ay làmb yu mag la. Moo wax des fois su ma déggee nit naan ay combat bi combat bu ndaw la, ay ree la may def. Ah gaa ngi ci dernier réglage bi fi mu ne nii, ndeysaan. Mi ngi noonu, ah. Gaa yaa ngi noonu. Ñu ngi koy sotti biteel yi. Ci làmb moo doy war. Làmb doy war. Làmb doy waar, barke yonent bi.
Wallaay Alaaji Bamba Caam.
Làmb dafa doy waar fi mu ne nii, day difficile. Ndax da ngay ñeewante mbër mi. Gis nga mbër mi mi ngi dox di dem. Ñaamoo koy yóbbu. Ñaamoo koy yóbbu. Mais damaa dégg ñaa naan ko dalal, xaw ma lu tax. Mi ngi noonu, ñu ngi xool porte bu ñu war a jaar. Gis nga. Léegi may xeeñ de la daloon combat bi passé. Combat bi passé. Ah combat Pape Ba. Baye Mandione Junior. Dañ ne ko woon doo jaar fii. Ah. Ñaa ngi noonu di wax. Ñaa man li ma jaaxal chaque jour da nga koy dal.
Waaw, non si, incha Allah lamb ji teg ko ci yoon rek. Xale moom li gën a am solo mooy nga job quoi. Boo jobee rek da ngay ñëw def fula ak fayda nag moom. Ndam moom suñu borom moo ko yor quoi. Mais job, liggéey, ñëw def fula, wane jom, wane fayda, incha Allah.
Damaa dem fee ma adversaire am ni liggéey na lu mës a liggéey.
Waaw, kon jar ñaan ñu liggéey bu ñu tayalee kay ñun kay.
Yow looy wax fii laa wax.
Nañ ëffal rek toog nii.
Mais fi mu ne mbër mi lan la yëg fi mu ne nii fii muy toog?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Dernier réglage laa wax.
Waaw.
Dernier réglage lu mbër di yëg.
Waaw, dara instant yi mbër day pare, bu fekkee mbër bu pare xel bi day dal. Ba pare day waaxu di dem rek, gars yi di ko téye di ko indiwaat, moom pare na quoi.
Mbër mu parewul la.
Ah non, xam nga.
Day yoot, day yoot.
Waaw, boobu jaa, mais xam nga rek booy samay booy lañu. Ba pare ñoom boo xoolee seen préparation boobu ñoom man la ñuy àndal. Ku ci mel ne ay param 2 moom mi xam nga booy Saalum booy chaque jour man la ñuy àndal di entraîné xam nga. Donc moo tax bu ñu amee bis tamit dama leen yéene quoi. Bilaay samay booy lañ quoi, ñoom ñëpp samay fils lañ waaw. Moo tax Yàlla dafa leen ndam rek incha Allah waaw.
Répétition.
Waaw, noonu la, nee naa mooy diggante ma xale la. Kee day wër pour nax ko, kii bu wër pour jaago doole, noonu la rek.
Boy Niang moom moo wax yooyu kaddu. Dégg ngeen kaddu yooyu. Loo wax coach?
Waaw, non, ñuy sant Yàlla bu baax. Ñu sant Yàlla bu baax waaw.
Xel dal na.
Waaw, ñu école de Boy Niang moom entraînement la ñuy lan sant.
Masala.
Waaw, mais Param.
Jaam. Siyaar naa la.
Mais Param ci loo ne?
Waay, maa ngi nii di am jàmm.
Mais coach, xanaa yaa ko indi bi passé?
Barki yonent bi
moom dafa laaj, loolu dafa jar a laaj.
Non, na mu bëree moo tax may ndax yaa ko indi.
Non, loolu moom jarul laaj. École de lutte Boy Niang moom Cheikh Ndiaye dégol liin la.
Mais mi ngi wane boppam ci lamb.
Waaw, param dafa am cër ci lamb ji. Ñi ko war a jël nañ ko jël ndax dafa am ci loo bu mu bokk.
Ñooñu dañ ko war a jël.
Comme ñoom kan? Ban catégorie?
Catégorie ñoom Petit Lo boobu kenn mënu cee dem.
Coach foofu diis na de.
Thiat Daouda Fall. Thiat Daouda Thiat Daouda Fall.
Foofu diis na de.
Ñooñu mënuñoo dem fenn bàyyi Param, mënul nekk.
Param, dégg nga loolu?
Maa ngi seen kaw ñoom ñëpp.
Waaw.
Man doomu dëkk bi laa.
Waaw.
Ñoom ñëpp maa ngi ñëw seen kaw laay dal. Sama combat bi nag di nuyu waa ginnaaw raay yëpp, di leen bëggee ñëpp, jàpp nañ ci maire yi sama koñ. Di bëggee waa ginnaaw raay yëpp, nord, sud, manko jokko mango ji digg bi sips waranka, di bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp waa déggoo fépp.
Bi passé moo nekkoon sa ñaatam combat?
Bi moo nekkoon sama cinquième combat.
Ñaata victoire?
Quatre victoire, benn défaite.
Ah. Sa xel dem ci ñoom Petit Lo nga ne.
Barki yonent bi, du sax maa ak ñoom, du sax maa ak ñoom. Man damaa war a bëreeg samay morom, ñoom ñooy sama morom. Di bëggee waa Noto nag, Guy Jama, Saaw, Segal, Ndundur, Altu Nangal ma. Di bëggee ñëpp, waa Tiwaawoon, waa Touba, maa ngi bëggee ñëpp.
Yaa ngi bëggee ñëpp. Kooku mooy Param 2 ndeysaan mër. Loolu am na solo. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne nii waa Masala yi ñoom ñoo ko indi. Waa Masala yi loolu lañ yëkkati. Liggéey rek a wóor. Boy Zil a ngi noonu. Xoolal ma Boy Zil. Yaa ilaha illallah. Ah, dégguma.
Billaay wallaay taalaay, dinañ xam ne pom du moroomu new.
Mais sa mer gi nga mer ni lan la?
Billaay dégg li ma la wax, fii du sama place.
Ah.
Barki Serigne Bamba du ma moroomam, te jour ba la ñuy xam ne du ma moroomam ci kàttanu Yàlla.
En tout cas nee na arbitre bi moo la fi bàyyi de.
Bu arbitre soufflé.
Waaw.
Ma fori ma def ko lu metti. Billaay walaay taalaay.
Zil lan la?
Wax amul, gane daa fanaanoo mer.
Waaw.
Ba le 8.
Ba le 8. Boy Zil moo wax loolu, nee na ba le 8. Mais doom day ci loo ne?
Sant Yàlla.
Mais ba am nga jàmm?
Am naa jàmm soo ko amee.
Macca.
Bamba Milado.
Mais ci loo ne?
Sant Yàlla rek.
Mais Madji Madji di bëre waa Géeja waay gépp dar ko indi ko tey.
Waaw, moom ndeysaan nitu nit ñi la. Dafa mën a sonn si bisu jaamur quoi. Moo tax lii rek la ñu ko mën a taxawoo, bis am ñun ñëpp def ci lu ñu mën, ñëw taxaw, Yàlla may ko ndam. Waaw, parce que dafa mën a sonn si bis. Jox nit ku nekk soo amee bis, Madji teg na si bakkanam, gën na la bëgg bis bi. Waaw, moo tax tey ku nekk boo demee wee sa yéene sax day metti. Moo tax lu bari sax dañoo mujjee bàyyi Alioune Seye moo xamante ne mooy suñu kilifa. Moom mu géré. Ndax moom bu géré mel na ne ñun ñëpp a géré.
Instant ni yàqamte woo lu dul ngembali tooy fi mu ne.
Non, ngembali Yàlla baax na, léegi mu tooy.
Pape Diouf.
Waaw Bamba.
Kii doomu mbër la.
Billaahi lu leer.
Mais ci loo ne?
Waaye sant Sëñ Tuubaa ak waa këram rek.
Yaa baax, ba am nga jàmm?
Am naa jàmm baax la.
Tey nu ngeen indee Madji?
Ah, ndam rek incha Allah. Madji pare na, boo xoolee xam ne pare na depuis combat Alioune Seye bi, avant combat Alioune Seye ba tey mi ngi wàcc ànd ak gars yi. Di tërën ba combat bett ko nii. Kon instant yi nii xel dal na quoi.
Xel dal na.
Waaw, di ko ñaanal ndam rek, Yàlla may ko ndam lu gaaw.
Cissé, dégg nga loolu? Ah Cissé, Madji doo ngi nii. Madji, ci loo ne?
Waaw, nii rek grand yi.
Tey nooy indee sa turando?
Waaw, ñaanal ko Yàlla may ko ndam rek incha Allah.
Mais gën naa dis ci yow.
Waaw, non, lamb la rek. Waaw, ñu koy ñaan Yàlla may ko ndam incha Allah.
Mais fi mu ne lan lay yëg nii? Mbër mu toll fii ñu dem ba ci dernier réglage.
Non, instant yi coono jeex na fii lamb, boo xasee si fii coono jeex na.
Ah, kon fii moo gën a yomb ci lamb.
Non, fii moo gën a yomb si lamb.
Non, Madji bàyyi
xasee si fii coono jeex na. Su lamb yegsee fii coono jeex na. Waaw, ay simili mooy des nga wàccoog bés bi.
Mais sëy.
Waaw.
Ci loo ne?
Waaw, ci li ma nekkoon rek.
Mooy la?
Di waajal la 7 juillet.
Di ñam ci boy yi.
Waaw, noonu la demee nag.
Mais bi nga ko ñemee la.
Waaw, kon noonu rek dolliwaat rek, foo jeexal rek dal ma sab loxo. Waaw, noonu la demee.
Mais boy yi daal neex na.
Trop sax, jàpp rek daan.
Dégg nga loolu? Ndeysaan. Kooku rax ko Ama Dia la. Waa mais Bili. Xaama ñëw Bili. Bili xaama ñëw. Non ñaa moo loolu.
Day daw rek.
Instant dafa taxaw nga ni.
Day daw, amul arrêt, bu ndaw bi la.
Ah.
Sel.
Tay dégg naa lébu yi ngay bañ a gis de. Lébu yi foo leen gis dégg naa da ngay jàdd léegi.
Waaye yow man doo bàyyi ngaan ma ay lébu yi.
Ah.
Moom waaye man sama yaay lébu la.
Ah. Da nga leen di baab rek.
Samay mbokk yëpp ay lébu lañ.
Da nga leen di baab rek.
Man mile laay daw.
Ah.
Mile xale la woore. Bu ndaw bàyyi nii.
Mais ci loo ne?
Xale lu juum juumaat.
Ah.
Ay wax laa la wax.
Ku la dee loolu?
Waaw, damaa xam ne waruma juum juumaat rek, damaa nekk si yoon.
Des fois kon nga jékki-jékki seetaanaat combat bi xam ne la ñàkk.
Ma seetaan combat bi toog wéet jooy. Yedd sama bopp dem entraînement. Waaw.
Mais ci loo ne?
Sant borom daaru du mun
Tey noo leen indee Madji?
Waaw, Madji suñu nijaay la, suñu lépp la, lépp si lu mu nekk lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw di ko ñaanal ndam rek billaahi.
Yàlla suturaal ko, may ko ndam quoi.
Li ma laaj gars yi laa lay laaj, mbër mu tollee fii lu muy yëg?
Waaw, li mu liggéey rek lay yëg.
Li mu liggéey
rek lay yëg. Waaw.
Des fois mbër dana ñëw ba fii tiit.
Non non.
Amul.
Non, xam nga tiit moo pression du benn. Mën nga am pression parce que tam mbooloo bu lay topp, yow nit kese nga, doo vampire.
Des fois nga xool tribune gi gis ko rus.
Waaw, dëgg neexul nga gis ay grand yoo xamante ni mu leer na yow sa jëmm moo lay yëkkati, lii nii du seen yëf, yaa leen fi indi. Su boobaa xam nga mooy loolu. Mais
Dafa am ñoo xam ne bu ñuy bëree duñu xàmmee kenn.
duñu xàmmee kenn, mbër yëpp ay jàmbaar lañ. Billaay wallaay, lamb yombul. Lamb góor dëgg moo koy def.
Des fois nit daanu ñu naan yembar la.
Ah, ñàkk a xam rek.
Wala entraîné wul.
Maanaam ku duggul si biir géew mënoo xam lu si biir géew.
Lu muy saf.
Lamb ku la wax maa xam ne ko bàyyi ko ba dimanche. Waaw, président nga gis mbër yoo xamante ne dañuy wax seen moroom mbër du négatif, ñëw xëy daanu.
Waaw.
Daanu bu gën a yomb boobu. Président nga mbër bëre daanu, nga wax ko lu la neex, nga ñëw ñu daan la jël bu yomb.
Ñaa macha Allah, naka mu?
Taalibe Seex.
Bëgg naa la bu baax a baax.
Yow taalibe Seex, tey nooy ne Madji?
Maa laa ziar. Waaw, di ko ñaanal ndam lu sedd guy si kàttanu Yàlla ak yonent bi. Billaay wallaay taala, Zos bu jàmm gën laa soxla nag.
Waaw. Yow la moo la dal yow la moo la dal yow?
Dar fi sa liiru bi. Barki yonent bi, Zos bu jàmm gën laa soxla.
Ñaa yow yaa ngi dégg yow.
Waaw, lamb milieu la.
Lam milieu la, lam xale la war a borom jaal baa ngi.
Ay ndaw sos.
Ah.
Talfa doo borom jàlle, borom jaal baa ngi, barki sëñ Babacar Sy.
Si ngeen ma xool.
Ah.
Eh, dégg nga loolu yow. Ndeysaan. Cissé, gis nga làmb ah? Cissé, làmb ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Des fois wax na dëgg nag, Ñaa bu Ndaw wax na dëgg. Des fois nga gis koo xamante ni day taxaw xalab mbër lu ko neex, wax lu ko neex, mais dégg nga ko. Nee na la ku ne la maa xam làmb bàyyi ko ba dimanche. Te li mu wax ak am solo. Des fois nga gis nit nekk ci biir géew bi xamoo ndaka waar. Mu jug ay 6 heures du matin wala 5 heures du matin di dem entraînement. Yow nga toog fi nga toog, yëgoo lu bari, ñëw naan mbër mi.